Thioro Mbacké pour 3 minutes. Cheikh Abdou Mbacké, le suivant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi lay ci problème mu Sadio. D'ailleurs di leen féliciter ci ndoxum Mbàkke bi nga xamante ni yéen a ngi koy réglé, ndax ñeenti forage yi nga xam yéen a ngi bëgg a terminer phase 1 bi. Mais bala ngeen a yóbbu Mbàkke ndox, na ngeen fexe ba toog ak population Sadio bi, ndax ba léegi nii ñu ngi demande autorisation pour forage yooyu nekk ca branché pour am ndox. Depuis 3 mois ngi nii ñu ngi leen bind lettre pour ngeen tontu leen pour ñu am autorisation, ba léegi mënuñ ko am. Bëgg naa nu mu gën a gaawee boo mën a recevoir maire bi ak collectif boobu nga recevoir leen. Ngeen jëlee ci dëkkub jàmbur ndox di ko yóbbu ci ab dëkk, ngeen fexe ba saafara ndox moomu nga xamante ne moo nekk Sadio, ndax maru 40 ans ngeen fekk Sadio te réglé woo leen ko. Kon ba ngeen a réglé leen dëkkub jàmbur, ngeen réglé dëkk ba nga xam ne fa la ndox may jóge. Ndax ministre bi nga xamante ni mooy ministre Mansour Faye, bi mu fi mujjee ñu interpellé ko ci problème mu route yu bon yi nekk Touba, moom problème mu assainissement la wax ne problème mu assainissement foo ko takk wees na ko. Beneen bi ci toppaat, ñu leen di wax lu tax boo leen defar ay tali doo leen njëkk assainir ba pare, ndax deuxième corniche bi nga xamante ni moo jaar kër Sëñ Cheikh Bombali bi ngeen teg xeer bi, da ngeen ñoo diggoon bit si am benn voilà waru faa am. Touba ca kanam jàmbaar lañ, mais mënuñoo assainir dëkk ba. Màggalu Touba gi jàll, képp ku ñëw ca dëkk ba di nga xam ne dëkk bi buñ nee am na assainissement. Kon milliards yooyu war ngeen wax fan ngeen ko dugal, ndax jàpp naa ne duggul ca biir dëkk ba. Beneen bi ci toppaat, ñu ñëw ci bassin Darou Rahman bi, bëgg nañoo xam ban cabine ngeen jox étude bi ñu war koo defar, ndax mënuñoo gis bassin boo xam ne heure bi ñëw defaraat te duñu wax ban étude moo ci war a topp. Loolu jaaduwul, monsieur le ministre. Encore une fois, bu leen def Touba comme dëkk yëpp, ndax seen recensement yi ngeen génne moom moo signifié ne Touba yemul ak dëkk yëpp, ndax département Mbacké mooy def budget boobu li ci Touba di contribuer bëri na trop, su ma juul mën na 13 %. Te Touba ñaari problème am, mooy problème bu ndox muñ naan ak problème bu ndox bu tawee fu mën a taa. Kon gëm naa ne war ngeen a gën a considérer Touba comme dëkk boo xamante ni mooy premier. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Abdou Mbacké, vous avez la parole. Karim Sène, le suivant.
Jërëjëf monsieur le président, monsieur le ministre de l'eau assainissement, monsieur le ministre des finances et du budget, monsieur le ministre du travail, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama collègue député yi, di nuyu seen collaborateurs yi ngeen àndal yépp. Di sant Yàlla bu baax, di sant Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasool, di ñaanal Sëriñ Mountakha Yàlla yàggal ko te wéral ko. Monsieur le ministre de l'eau et de l'assainissement, ginnaaw buñ la faat ngir nga àggale si liggéey ci li ñu la dénkoon, ñu ngi la si félicité, parce que nag ñu baree bari ñu ngi naan neex ngaa jot. C'est vrai, neex ngaa jot, parce que ku la woo pour soxlaay askan wi da nga ko wuyu, da nga ko tamit làkk pour que maa ñu ma dugg ci internet bi ban la ko waxee saafara nga jafe-jafe yooyu. Ñun nag loolu lañ fi nekkee, musuma ñëw si bureau 12 at yëpp, xamu fa sa bureau nekk, ngaa jot. Loolu moo waral bu ma gisee tey jii ministre bu dëkk ci benn département ay député am di ko tàgg, damay am fierté, ndax ñun suñu ministre amuñu ci moom loolu. Loolu rek mooy situation bi. Boo xoolee budget bii ñu la jox mi ngi nekk maanaam 1094 milliards francs CFA. 2013 ba fi may wax yow jox na ne 1094 milliards 404 millions 488 814 jox nañ la ko ci 2018, parce que 2017 bi mi ngi nekkoon 56 milliards, mais bi Mansour Faye ñëwee bis bi dañ ko doublé def ko 105 milliards francs CFA. Ba fi may wax yow jóge na dafa ñëwaat 113 milliards, 2021 124 milliards, 2022 128 milliards, 2023 bi 131 milliards, 2024 ça fait 132 milliards francs CFA mooy li ñu la nattal ngir nga war a doxal. Ñun nag li ñu si wax mooy benn problème la muy Touba, parce que Touba da di programme boo xamante ni il faut ñu def programme spécial. Ñun suñu programme bi may jël 1000 milliards, 1000 milliards laay jël jagleel ko Touba, assainissement Touba ak ndoxu Touba mu jeex benn yoon, parce que loolu mooy li war a am, ndax Touba dafa mérito tey am assainissement bu baax, am ndox mi ñuy naan. Yéen a ngi si dugal 815 millions ci bisu 2023, loolu dafa tuuti pour man.
815 millions bis 2023 moom ngeen dégagé pour mu dugg Touba si ay ndox mi ñuy naan, pour forage yu panne ñu war koo defar ak yu demee noonu. Li jëm si mbirum assainissement Touba 2023, daaw yéen a ngi fa dugal 7 milliards 500. Loolu mooy nekk si bis bi 2023. Tey 2024 bii nga xamante ni bis bi ba ma ko lire finance, nga wax ñu réellement ban montant moom la ñu am ci 2023 ci mbirum assainissement Touba pour que ci biir si ministère bëgg nañ ko xam. Li jëm ci mbirum nag, man solution bi ma leen di wax mooy Touba tey bassin yi dafa bari, d'accord, mais solution bi gën a gaaw, da ngeen di war a jël autoroute Ila Touba bi ba Thiès, ngeen xàll ñaari waay yépp, canaliser maanaam Touba, ndox mi di jaar foofu ñëw ba Thiès. Côté bi féetu droite daan bay ndoxum noor, daan bay noor di si naan, jur gi di si naan. Côté bi féetu gauche daan si bay di si naan. Loolu mooy solution bi. Mais tool jàmbur yi yàqu, loolu y a un problème. Man loolu moom laa xam ne bu ma jëloon réew mi dinaa def loolu muy assainissement, parce que loolu mooy li gën a gaaw. Tey mun leen dem Pof di ngeen jënd bassin yi, dem Dar Rahman ngeen def ay bassin. 30 milliards francs CFA mën na la may ñaari xàll yoo xamante ni da ngay xunti ñaari xàll ba jëm Thiès. Bu ko defee maanaam ndox mi foofu la ñuy verser, muy dem, deetul fees mukk, deetul tamit toj ba régalaat. Ma lay laaj fan ngeen toll si ndox mi nga tool yi nga xam ne dañoo yàqu woon war a def ba ñu demee def ngeen ko. Mais li nga xam mooy li jaaruwul mooy ci plan Orsec bi dafa am benn nit boo xam ne dañu ko jox mat 5 milliards. Kooku jëkkëru opposition la, ci Yewwi Askan la bokk. Tey xaalis boobu mu gañe Touba defar ba baaxul, moom lay financé kooku mu war nekk candidat présidentiel. Loolu mooy li wér. Kon jàpp naa ni loolu il faut ngeen seetaat ko, parce que tey xaalis bi ngeen ko joxoon ba Antoine Diome nekkee li nga xam ne ministre de l'Intérieur muy plan Orsec, bassin bi nga xam mooy bi nekk Pof di, mais bassin ba toj yàq ay tool, mais kooku dañu ko waroon jàpp yóbbu ko si yoon. Te kooku tey jëkkëru opposition la boo xam ne xaritu Macky Sall la. Loolu ma leen ko mooy li wér. Kon jàpp naa ni il faut que ngeen xoolaat xam ne Touba citoyen la, ay citoyen la, Sëñ Touba moo ko moom. Nañ jël Touba sérieux pour defal ko Touba, ndox mi neex, ndox mi doy, muy projet boo xamante ne bu jëm kanam la. Je vous remercie, jërë ngeen jëf.
Merci, chers collègues. La parole est à notre Karim Sène. El Ibrahima Ndiaye, le suivant.
Merci, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Monsieur le ministre du Budget, ñu ngi lay nuyu di la gërëm. Monsieur le ministre de l'Eau et de l'Assainissement, le directeur, ci sa taxawaay, surtout ci commune Fimela, direction bi ñu la jox vraiment yaa ngi koy dawal, yaa ngi dimbale aussi population bi. Di nuyu aussi suñu nattaango bu dëkk Diofior, Ablaye Senghor. Ci problème mu jafe-jafe yi nga xam ne moom la commune Fimela am ak arrondissement bi ci ndox. Sànq échangé naa ci ak du jox fan yale, wax dëgg alxam Loul Sessène ba balaa nga jot Palmarin, jafe-jafe ndox lañ amoon, mais lan ñu waxoon gis nañ ko. Kon ñu ngi la ciy sax daanu dajul suuf, waaye képp ku yeewoo Sénégal xam nga ne Macky Sall ak ay ministre am ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Mag bu jaaxaan ndax Sénégal li koy développé ak njëriñ bi nga xam ne moom ngeen am ci askan bi am ko ci Sénégal, yéen a koy dox dox bu mucc ayib. Beneen bi mooy alhamdulilah rabbil alamin, ñu Touba taxawee ne kontaan na ci Macky Sall, loolu rek doy na témoignage. Moo tax ñiy wax yëpp jaruñoo tontu, parce que li ñuy wax amul sens. Ka nga xam ne moo ŋànk Touba. Fimela o fog département Fatick, jafe-jafe fe andoona yee ten i njeg'u no foof le, roog a ci'ta teen jam bo a connecter ooxa déconnecter Thiadiaye. Donc forage fa Thiadiaye oxa alimenter a arrondissement. Yaasam jam a sax Sénégal. O ɓiy nuun Doudou Diokh oxey meen a yoon fo ministre um. Vraiment calel ke a mosa. Yaasam koy ke i mbugna roog a ci'ina in inchallah 2024 au premier tour i mbala Amadou Ba ta continuer la vision du président de la République Macky Sall. Merci beaucoup.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue El Ibrahima Ndiaye, le suivant.